Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi ngi am kontaan ak mbégte ci ànd ak yéen ci entretien yi nga xamante ne ñi ngi koy def ci biir Touba, dëkk bu sell bi le, waaye tamit di ko def ci àdduna ngir fas yéene leen a wanaleeg li nga xamante ne daf fi am, rawatina bërëb yi nga xamante ne dañ fi nekk te amal njëriñ askan wi, waaye rawatina tamit bërëb yi mel ne bii ñu ñëw tey nga xamante ne ñëpp dañ ko safo ndax jëf ju am solo ji nga xamante ne mi ngi koy jëf jëmee ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy way néew ji doole ji, waaye tamit waaye ñi nga xamante ne waaye amee jàngoroy xel lay doon ak ñi nga xamante ne Yàlla dafa leen amal, daf leen dénk ay problème. Tey nag ñu ñëw fii ci Touba ci 28, ci bërëb bi ñuy wooyee Dalal Xel, di bërëb boo xamante ne yàgg ngeen ko dégg ci seen i actes yoo xamante ne ñu ngi koy def ci dëkk bu sell bi. Tey nag bi ñu dikkee ñu fekk fii ki nga xamante ne que moom mooy Modou Xabane Gueye, ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo, bu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi. Sëñ Modou, ñu ngi lay ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu waa réew mi yëpp ak bitim réew, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp.
Ginnaaw bañ la nuyoo, di rafet lu baax a baax li nga xamante ne moom mooy ni ñu accueillir, laaj bu njëkk bi rek moom mooy Dalal Xel bu Serigne Saliou. Bu ñu ko waxee, lan mooy Dalal Xel bu Serigne Saliou ak yan jamono ngeen ko sos?
Dalal Xel bu Serigne Saliou, li ko tax a jóg mooy taxaw ñi wéradi xel ak ñi am ay problème, problème bu mënti nekk ak ku mënti nekk. Loolu moo tax a jóg Dalal Xel bi, te Yàlla rek tax. Waaw, jaamu Yàlla, liggéey Serigne Touba daal.
Dimbali ñi am ay problème, yan genre problème par exemple, boo mën a jox exemple yooyu ngeen ci ëpp leen ci traité?
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy dox ak seen tànk dikk ba fii diisoog ñun ci seen ay problème. Am na ñoo xam ne danañ feebar lu yàgg, nekk ci ay jafe-jafe, wala ñu abandonné leen, xam ne danañ wér xel waaye dañ leen abandonné, seen i mbokk dañ leen di génne ci ay yenn problème yu ndaw, ñu génne leen. Léegi nag ñun ñu waxtaan ak ñoom ba mën a delloo leen seen mbokk bañ mën a dëkk ci jàmm daal, waaw.
Kon dafa am ay conseils techniques yu ngeen di def fii ak ay conseils moral yoo xamante ne da ngeen koy def nit ñi ngir di leen delloosi.
Waaw, dañ koy def bu baax a baax a baax a baax.
Loolu benn pàcc la ci muy wàllum dimbali ñi am problème, ñi am jàngoroy xel. Par exemple, li ma bëgg a wax mooy ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe seen wàllum xel, seen xel xaw a desandi comme ni ma ko mën a waxee, naka ngeen di dundee ak ñoom?
Waaw, ñi nga xam ne dañoo wér di xel, li ci bëri dañuy wàcc ci mbedd mi, luye oto, def ci ay yére ak ay saabu yëpp, kuñ ci dajeel wat la, sang la ba nga set, solo lay yére. Bu fekkee nga am feebaru hôpital, dañ la yóbbu hôpital nga faju. Ko defee nag ñu lijjanti say mbokk, fexe ba nga mën faa nekk. Leneen luñ la mën a jàppale, ñu jàppale la ko.
Leneen lu ñu mën a jàppale, ñu jàppale leen ko. Ban année ngeen sos liggéey bi le ak ci ndigal kan la doon, bu fekkee am na ndigal, wala yéen a am initiative bi rek dafa?
Waaw, bi ma ko soseeg léegi mën na ay 3 at. Waaw, 3 at yooyu daal lay doon. Mais nag dafa yàgg nekk sama deret muy yërmande. Waaw, jàppale ñi nga xam ni dañuy am ay problème wala wér di xel. Léegi nag ci laa dem ba xalaat di xalaat ba mu yàgg ma créé Dalal Xelu Serigne Saliou, tudde ko Sëñ Saliou ndax liñ miim ci moom yërmande ju bëri.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu am na solo. Kon xanaa kilifa yi nekk ci dëkk bi jàppale nañ leen ci wàllum li nga xamante ne que moom ngeen ko soxlawoo ci wàllum maanawiyan moom wa maddiyan.
Waaw, ñu ngi ciy xaar kilifa yëpp nag, ñu ngi ciy xaar kilifa yëpp, ndax ñi wér di xel war nañu am dalal xel bu mag fii boo xam dañ koy tabax hôpital boo xam ni ñi wér di xel Touba ak li ko wër ak ci réew mi dinañ mën a fajoo fii ba wér, ci loo xam ne dina am ak jàppandal, ndax Serigne Touba dafa woote yërmande, te bi mu wootee ki mën ak ki mënut, ki wér ak ki wérul, ñëpp la woo, moo tax ñëpp wuyu si. Kon nag dañoo war a dalal ñi nga xam ne dañuy wér di xel wala ñu am ay problème dikk Touba.
Ndax am ngeen bërëb boo xamante ne actuellement fi ngeen di yóbbu ñi nga xamante ne Yàlla dafa dogal ñu am feebaru xel?
Amaguñ bërëb, amaguñ bërëb bi. Bëgg nañ ko lool nag, bëgg ñu jàpp ci. Xam naa après si jeexantalu émission bi dinañ joxe ay numéro yoo xam ne ku ci bëgg a jàpp nga mën see jàpp bu baax. Tey di woo képp koo xam ne yaa ngi yeewoo si réew mi te bëgg see bokk. Léegi am nañ suñuy récépissé yu leer nañi, te bëgg nañ képp ku ci bëgg a bokk rek, mbooloo mi du doy, bëgg nañ koo tijji mu yaatu trop. Képp ku ci bëgg a bokk, boo ñëwee bokk ci, boo wootee it ñu boole la ci, waaw.
Actuellement am na lu ngeen jot a def loo xamante ne lu palpable la, lu nit ñi mën a teg seen loxo boobaak léegi ngeen di ci yëngu? Ndax mën nga ñu fàttali benn acte boo xamante ne def nga ko, def ngeen ko sax laay wax, te marqué na la trop?
Waaw, ñun daanaka dimanche bu nekk dinañ taxaw ay lu mat ay 15 personnes ñoo xam dañu wéradi wala 20 personnes. Liñ ci defagut, liñ ci taxawagul ci ay nit mën na ay téeméeri téeméer, waaye man pour man loolu lancement la, ndax war naa am suivi bu baax a baax, ñi ñuy mën a wér bu baax a baax, am fu ñu leen di dugal di leen toppatoo.
Ak ñi nga xam ne dañuy wér di xel réer seeni mbokk it, des fois ñu toppatoo leen, duñu xam seeni mbokk. Am na koo ca xam ni sax war nañ ko wane ci après léegi biñ ko foree léegi mën na weer, te dañ ko fekkoon 3 fan lekkut, mu ngi nekk diggante dund ak dee, mënutoon a taxaw sax. Ñu jël ko jox ko mu lekk, sang ko, di ko toppatoo ba mu xel mi tàmbalee dellu si. Ñu bëgg a xam ay mbokkam nag, dinañ ko wane après ci émission bi, waaw.
Incha Allah. Mooy sang bi toog nii nga xamante ne sànq rek ñu ngi waxtaan man ak moom, mu mel ne xëy na seetlu naa sax ne xëy na xel mi ñàkkul ne war nañ gën a waxtaan ak moom daal. Li mel ne li nga wax ay téeméeri téeméeri nit ku leen jagal, faaw nga am sa mbir fu muy jógee. Seen financement fan lay jógee? Da ngeen am ñu leen di financer wala da ngeen am lu nga xam ne que moom mooy seen ay dërëm ak ñaar ngeen di boole yéen seen bopp?
Waaw, au début bi ma ko créé, nit ñi xamul luñ may lu may woote fii. Pour mu am kenn nit sax problème la. Mu fekk maa ngi ñëw, ma jaay samay machine, wallahi, def ko si liggéey bi, ay sax sama moyen ni bopp yëpp def ko si liggéey bi. Finalement nag bi ma demee ba sama xaalis jeex, may dugg dem si marché bi, marché Ocass mu ngi fii, ñu bëri xam nañ ma. Damay dem foofu di yalwaan, di màjjal, yor rajo bu ndaw di màjjal. Mu ñëwee di leen si jàppale ak di si def ay publicité, dem ba nit ñi nag gis li nga xam ni maa ngi koy taxawoo ñi wér di xel, ñu bëri nag am ñime pour ñëw jàppale ma si.
Mais am na ay bonne volonté yoo xamante ne ñu ngi participer déjà.
Waaw, am na ñoo xam dañuy comme màjjal bi nii rek, mais bëgg nañ tamit képp kuy seetaan vidéo bi nga jàpp si, dugal sa alal, parce que léegi par rapport ak bi ñu doog a jóg, amuñu ay kayit affaire yooyu, mais léegi am nañ ay kayit. Bëgg nañu yaatal yëf yi, kilifa yi jàpp ci, borom xam-xam yi dugg ci, médecins yi, hôpital yi di ñu jàppale, ndax des fois da ngay jàpp benn malade yóbbu ko hôpital, jël alal di fay.
Waaw, da ngeen di fay. Loolu sax moo nekkoon sama question bi ci topp, sa digg seen diggante ak hôpital yeeg, naka ngeen di def ak ñoom?
Buñ amee malade dañ koy yóbbu fay comme ñëpp. Waaw, bëgg nañ nag tamit ñu ci sedd dalal xel bi di si jàpp ñoom tamit, ndax yenn saa am ñoo xam ni wéradi yaram dañuy wéradi, ñu abandonné leen, ñu am ay problème, mais dofuñu carrément, wéruñu. Waaw, wéradi.
Da nga am gëstu, maanaam jàng moo jiital jëmee ci wàllum pour dalal nit, wala mbir la moo xamante Yàlla la ko jagleel rek nga di ko def ba mën a enquête nit ki ba xam ay dëggi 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 jàngoroom?
Waaw, nit maanaam boo ko teralee rek di nga mën a ak dalal ko, di nga mën a xam lu bari ci moom. Te soo ko yërëmee rek tamit li nga koy wax dina ko mën a dégg. Te it ci noonu, ci waxtaan boobu noonu, ci la ñuy mën a delloo si ñu bari daal, di leen ci jàppale bu baax a baax a baax.
Organisation bi naka la demee seen biir? Ndax da ngeen am ay membre de bureau ci seen biir, wala liggéey bi yëpp yow yaa ko chargé woo yow sa wàll bopp?
Waaw, ay ci ginnaaw nag liggéey bi yëpp maa ko chargé woon, parce que boobu nit ñi xamuñu lu ma bëgg a def, xamuñu lu ma bëgg a def. Sama yére sax laa daan jël di ko jox ñu wéradi, mais finalement nit ñi ñoo ngi may jox ay yére ki saabu. Moo tax bi mu demee ba xam ne nit ñi bëgg nañ ko te mbooloo mi ngi bëri, léegi nag ñu taxawal bureau, comme am nañ ay këyit, ndax am na loo xam ni boo amutoon këyit daanaka doo ko mën a def normal. Léegi nag dinañu taxawal nañ bureau ak yooyu yëpp nag. Léegi nag ñoo ngi woo képp ku si bëgg a bokk ak foo mën a ne si àdduna rek nga mën nga see bokk, ndax liggéey bi dafa war a yaatu.
D'accord. Parfois ngeen am ordonnance wu leen të, naka ngeen def ba di génn ci? Si boo leen amee ordonnance, naka ngeen def ba génn?
Waaw, des fois ñu am ordonnance mën ko jënd, des fois nag ñu am ordonnance du fi fekk dara, mais ordonnance buñ fekk ñoom ñu yor dara, dañ dem hôpital jënd ko, waaw, jëndal ko borom, taxaw ko yooyu yëpp. Mais tamit muy lu metti daal, loo xam ne yombut. Waaw, jihaar dëgg la daal. Ñoo ngi ci woo ñëpp nag.
Seen diggante ak sapeur pompier, ku wax dalal xel, yaakaar naa am ngeen relation boo xamante ne am ngeen ko waa sapeur. Seen diggante ak ñoom ban diggante lay doon?
Waa sapeur, xam nga amuñu sax relation yenn yi, waaye dinañ def buñ gisee loo xam ne day jéggi dayoo, comme ni ñu daloon ci côté Tabaski bi, fekk koo xam day sukuraat si mbedd bi, waaw, ñu woo leen. Mais nag sapeur boo leen woowee ku wér di xel, dañ naan du suñ liggéey. Ak nu mën a mel ci mbedd bi, donte day bëgg a dee, dañ naan la ñoom seen yoon daal.
Ah, kon loolu ba tey am na seen liggéey.
Waaw, mais te loolu ñu bëri bëri xamuñu ko ci sapeur. Fi ne nii ñi wér di xel buñ tëddee ci mbedd bi feebar, boo woowee sapeur, boo ko waxee loolu sax du ñëw. Waaw, ndax am na ci cas boo xamante si nii ñun bi ñëwee fekk ko muy sukkuraat, met sonn lool, weñ yi wër ko. Biñ demee woo sapeur, bi ñëwee ba tiim ko, dañ ne lii du suñ liggéey. Ñu wax wax wax, ñu ne leen ah, lii dafa mel ne dañu xaw a dépassé pour ngeen jàpp ci. Ñu daw seen responsabilité. Kooku noonu la mujjee sax gaañu. Bi mu gaañoo, man maa ko sang. Waaw, woo police ñu ñëw, affaire yooyu yëpp. Mais li si gën a doy waar, gën see metti, mooy ba léegi xamaguñ ay mbokkam.
Ba léegi xamu leen ay mbokkam?
Non, ba léegi xamaguñ. Après sax dinañ leen jox kii bi ngeen dugal ko.
Waaw.
Waaw, photo loolu la dama ko doon bëgg a laaj, parce que du ñàkk am na image boo xamante ne jël ngeen ko ca pour ay mbokkam buñ ko gisee xëy na mën a génn seen xel a xam ne nag wax dëgg Yàlla, Yàlla def na la ko soob.
Ak li nga xam ne tamit ñor na ma si mooy ñi nga xam ne dañ leen di jàpp di leen tëj ci ay ruq. Te am xar sax boo ko tëjee, xanaa boo amee 2 fan ñett da nga ñëw bale fa mu nekk. Jàpp nit ku wér tëj ko ci ruq ay ati at, ñii 10 ans, ñii 11 ans du laal ndox. Ah, ñi war nañuy xeex ak yelleefu doomu aadama. Bëri na ci ñoo xamante si ni ginnaaw bi ñu demee seeni kër taxawu leen, génn leen fañ nekk, ñu tëj leen ay 10 ans, ñii ay 11 ans. Après biñ paree seeni mbokk, ñun sax pour ñu gisaat leen problème la.
Mais si boobu yéen a koy topp quoi, yéen a ngi topp ñi nga xamante ne yéen leen génnoon, ndax biñ maa ngi seetaan seen ay vidéo ngeen di dem di fekk nit ñi feebar ci seen i benn ruq yi leen dencoon, génn leen. Léegi nag suivi bi ndax am ña nga fa waat?
Waaw, am na ñoo xam ne ñoo ngi leen toppatoo bañ amee ci wér, waaye am na ñoo xam ne seeni mbokk dañuy obligé waat dencaat ko te duñ ñu may ñu dugg si kër gi. Te it loolu dinañ ko xeex. Moo tax fi ñu bëgg mbooloo bu bëri boo xam ne lépp loo xam ne bëgg nañ ko kii rek mu gën a gaaw. Waaw, tooy waaw loolu.
Dem ngeen ziyaare ji kilifa yi quoi, c'est ku mel ne sëñ Muntaxa wala kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk ngir jotale seen liggéey?
Waaw, sëñ Muntaxa Mbàkke, bi may doog a créé yëf yi dox ci tuuti rek, dem naa fa wax ko ko mu ñaan si ni ma liggéey bi dina yegg fépp. Ni ma boo ko defoon te ñëwoo ci man sax mu baax, ndax acte bi moo baax daal. Waaye li nga xam ne moom laa ci dolli te nit ñi war koo xam, Touba Touba war naa mën a nekk. Ñi nga xam ne dañuy gens nekk ci tabax yi, fàqmaan yi nga xam ne dañuy fa jàngantu fàq, yenn saa yi nga gis ko ci jam moroom ji ci ñàkk fayda. Loolu tamit dama si bëgg a dama si am ay idée, am si ay xalaat yoo xam ne war nañ leen see mën a jàppale ci lu gaaw a gaaw a gaaw, waaw.
Aide bi nga xamante ne état yi danañ ko di joxe, ndax xam da ngeen di dem mairie, seen diggante ak mairie pour wax leen ñu jàppale leen ak yu mel noonu, autorités yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi, ndax am ngeen ay relation yi ngeen dox seen diggante ñoom wala?
Non, foofu moom àgguguñ fa moom.
Àggu leen fa.
Waaw, foofu moom.
Mais bu ñu leen dimbalee ngeen
benn waaw, koy kuy laaj kuy ku bëgg a dimbali ay nit kay, buñ la dimbalee nga jël, waaw.
Seen jafe-jafe yi nga xamante ne moom ngeen jànkonte leen, jafe-jafe la.
Waaw, jafe-jafe yi daal mooy bokk na ci, xam nga tamit booy def dara te ñoo xam ne xamaguñ ko, kenn ku ne ak li nga koy jàppee. Waaye loolu daal xaw naa nekk suñ problème, ndax am na ci ñoo xamante si nii wax dëgg Yàlla xaw nañoo meloon lu ñu xatal tuuti rek ci waaw. Waaye nag yooyu amut solo.
Déet, kooku noonu ñooñu ay autorité lañu wala ay borom yu barke lañu wala dañoo am fu ñu wéeru wala lu mu doon?
Xam nga tamit am na ci ay kuréel yoo xamante si nii mën nañ laa indil ay jafe-jafe, te boo tuddee turu kuréel bi maanaam day yàq lu bari ci seen liggéey. Moo tax loolu daal nañ ko kii rek muñ ko mu waaw, loolu daal waaw, parce que waaw. Leneen li nga xam ne nag moom laa ciy dolli mooy comme fu mel ni gaar bu mag, fu mel ni mbaar ya nga xam ni ay xale dañ fay nekk di gens, lu mën a deñ la, ndax foo dem si àdduna ak kër Sëñ Tuubaa nga fa, ñoo nga fay. Ku bëgg a jàng xam-xam mën naa faa dem jàng, ku amul fu mu nekk mën na faa dem nekk fa. War na noo defar kër Sëñ Tuubaa gu mag goo xam ni ñi nga xam ne dañuy gens ak nekk si tabax yi, ñu ci bëri dañuy dawee daara sax wala fenn, ñu jël leen dugal leen foofu, di leen ci négociation, ndax dar loo def ci doole mu yàqu. Di mën leen a téye ba ñu mën fa jàng téere yi nga xam ne ku ko jàng yaru, lu mel ni téere Sëñ Tuubaa yi mu bind, ay waaw ay nax jóg yooyu. Ba ko defee tamit ñu mën faa génne nekkaat ay borom xam-xam, mën a jëriñ société bi. Waaye xale bu ndaw bu nekk di gensantu te Tuubaa daanaka boo toogee 2 weer gis koo xam ne dafay jam benn xale, te kilifa yi duñ leen ko yeggee. Te bu nit bu rayee morom bi fii si Tuubaa, kilifa gi war naa génn si journée boobu wax si, te it day tax lu mel noonu du fi am, ndax ñun loolu mooy suñ sécurité, ñun suñ Tuubaa mooy suñ sécurité. Waaw, aussi tamit ñu mel noonu war nañ leen a dajale fenn foo xam ne dañ leen fay dajale, te ñu man dinaa ci def li ma man, ndax bëri na ñoo xam ne dañuy nekk ci tabax yi, ñu bëri maa leen ci génne bañ nekk tey ay responsable, te daanaka samay moroom lañ, ma fexe ba génne leen ci gens, génne leen ci tox yu mel noonu ak sàcc, ndax ñu bëri dañuy sàccantoog yooyu. Te li ñuy def ñoom yëpp xam nañ ni xel ni amul leen njariñ, te gis nañ ni seeni moroom a leen raw, waaye dañoo amagul ku leen dimbali bañ mën a génn si loolu daal.
Actuellement yaakaar nañ ne membre yi bëri na. Nga yaakaar ne boo doon tënk say membre yi, ñaata membre nga am actuellement?
Instant yi nag dañoo toll ci ubbiwaat yëf yi, ndax jamono yi daanaka daaw ba ren membre yi dañ ko limité woon rek, parce que am na ñoo xam ne dañ doon pirate, te boobu dèjà ñoo ngi doon lijjanti loolu, waaye yaakaar naa ne waaw, ñoo xam ne dañu doon pirate di mbubboo suñ tur bi di si màjjal, waaye yooyu affaire, waaw, affaire nit ku matul la mooy def loolu, parce que du leen yóbbu fenn, ndax mbir mu nekk dañ koy jaar si yoon.
Mais loolu moom yaakaar naa yoon dina si def liggéeyam. Waaw, loolu moom ñoo ngi koy bàyyi si loxoy yoon. Déposé nañ lépp, def nañ ni yoon dina si def li si war. Bu ko defee nag, képp ku bëgg a bokk nga ñëw bokk ci liggéey bi. Waaw, bokk ci liggéey bi te taxawal nañ bureau, lépp leer na, am nañ suñuy këyit. Tey liggéey bi dañ koy def ci jàmm. Waaw, di ko def ci jàmm, di ci woo ñëpp daal.
Macha Allah, d'accord. Kon dañu daal dugg rek ci li nga xamante ne moom mooy lu def di waxu lu ay di njàmbat, te li ay actuellement mooy jëmm ji ñu fekk muy góor war a toll ci à peu près ay 18 at, jàpp 19 at côté yooyu. Moom mi réer, lan moo ko jafale ci say loxo ak yan jamono la fi ñëw?
Waaw, kii dañ ma woo bi ma ñëwee mu ni 3 fan lekkul. Waaw, ñi ma woo nag ñoom ñëpp ñu ndeysaan, ñoom ñëpp ñu yiw ko di ko seetaan. Waaw, muy kiris, muy daanu noonu noonu di kiris. Boo ko yëkkatee mu daanuwaat, boo ko yëkkatee mu daanuwaat. Nga xam ne keroog dama ko roof, yëgal ko ba fii ci wana yi laa ko yóbbu ma sangu. Mais bu dee sangu sax, bu toogul day daanu. Waaw, di kiris kiris bu métti. Léegi nag bi ma ko jëlee, sangu ko am set, jox ko ay yére, yóbbu ko ci restaurant yi fii si 28, mu lekk, téye ko ay fan ba mu yàgg, ma dénkaane ko sëñ Ibra Mbàkke. Ñu ngi koy gërëm, moom mara bu baax la, mu ngi fii si 28. Moom laa ko dénk boobaak léegi mën na un mois. Fa lay lekke, fa lay sangoo, fa lay defee lépp ba am xelam dellu si. Léegi nag li tax ñu wane ko nii du dara lu dul bëgg gis ay mbokkam.
Ay mbokkam.
Waaw, ndax tey jii buñ gisoon ay mbokkam sax du dugg si réseaux sociaux yi. Parce que chaque jour ñoo ngi am ay cas yu mel ni, waaye buñ gaawee gis seeni mbokk duñ leen sax bëgg a wane si kii yi, waaw.
D'accord. Kon mbokk yi, àdduna ñu ngi leen di wax ne jëmm ji ñu toog, jëmm la joo xamante ne dafa réer ay mbokkam. Képp koo xamante ne xàmmee nga ko wala nga xam ko, jokkool ak waa Dalal Xel bu Serigne Saliou fii ci Touba. Ndaw li mi ngi fi, tumuranke wul nag, ndax nañ ko war toppatoo ñu ngi koy toppatoo noonu. Waaye da di ne doomu aadama fu mën a nekk, ay mbokkam jege ko daf caa gën, ay mbokkam xam ne mi ngi fi daf caa gën. Sànq rek ma dikkee waxtaan na ma ak moom, mais li ci ëpp mi ngi làkk français tamit. Dama xamul moom ci ay waxam, li ci ëpp day wax ne moom France la juddoo. Loolu la wax sànq fi, nee na France la juddoo. Yaayam ak papaam ñoo ko fi, yaayam ak papaam nekkatuñ, mais maamam moo ko fi indi la doon wax yu mel noonu. Mais xam naa daal ñàkkul ne des na tuuti, waaye lu ci mën di xew rek, xam naa ne mi ngi nii daal, numéro baa ngi fi, képp ku ko xàmmee nga woote ci numéro boobu. Kon yow ma bàyyi la rek nga waaw. D'accord, ma bàyyi ko. Sëñ bi, naa def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Tur bi Flix.
Flix nga tudd?
Waaw.
Fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk France.
Yaa ngi dëkk France?
Waaw.
Ah, fan ci France?
France, ci Paris.
Fii ci Sénégal foo dëkk?
Man dëkkuma Sénégal, dañ ma fee sànni rek.
Ndax xam nga bërëb bañ la sànni woon ba nga nekk Sénégal?
Xam naa ko.
Ban bërëb la?
Bërëb bi kii Jumaa Tuuba.
Ah, jumaay Tuubaa bi dañ la jëlee France direct sànni la jumaay Tuubaa.
Waaw.
Ah, xamoo sa menn mbokk moo xamante ne xam nga ko, sa menn mbokk rek, kenn koo xamante ne xam nga ne sa mbokk la?
Non, xanaa man daal aw ma fi ay xarit daal, aw ma fi ay mbokk. Man France laa amee ay mbokk, mais ba ci Libérial, Liverpool fa laa amee ay mbokk.
Mais ay waajur, say waajur?
Say waajur xamoo ci kenn, sa yaay? Sa Ta maman.
Ana say waajur?
Maman, je les connais.
Comment elle s'appelle?
S'appelle Marina.
Marina. Ton père?
Mon père s'appelle Ronaldo.
Ronaldo.
Oui.
Mais ne ko ndax ay waajuram ñu ngi dund wala?
Est-ce que tes parents sont vivants ou?
Ils sont morts.
Ils sont morts. Kon mbokk yi, moom xëy na jombul ne danañ gis ku ko xam. Ndax xëy na li mu wax sànq la waxaat ci ay parents. Mais nag xëy na lu ci mën di xew rek day
Nii daal di Touba.
Waaw, tamit aussi ñi koy seetaan mën nañoo bàyyi xel nam ci wax ji, waaye nag mën nañ cee bañ a bàyyi xel 100%. Ndax ku wérut te nga for ko te xamugoo li muy wax. Maanaam mën nga xool ba xam xàmmee nga ko bu baax, nga def ci analyse te xool ko bu baax daal. Boo xamee mbokkam wala nga doon mbokkam, nga mën a jokkoo ak ñun.
D'accord. Kon ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, ndax tàggatoo bu dul tàggatoo lay doon, parce que liggéey bi moom ñu yàgg ñu ne koy ànd, ndax liggéeyal Serigne Touba la, liggéeyal Serigne Saliou la, liggéeyal Serigne Mountakha mi nga xamante ne moom mooy Serigne Touba ci kaw suuf la. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki internet yi lay bàyyi xel.
Waaw, di gërëm ñi nga xamante si ni Ñooy volontaire di ñëw di ànd ak ñun ci sang yi. Loolu dafa metti, wallaay dafa metti. Ndax yenn saa nga gis koo xam ne ni muy mel, ku dul góor Yàlla dëgg rek da nga ko seexlu. Ñooñu di leen gërëm, di gërëm tamit samay waajur bu baax, ñoom laa waroon a jiital. Di leen gërëm ndax ndeysaan ñoo ma jël jox ma sëñ Saaliw, ma nekk ci daara ji ba wàcc ba lii dab ma tey ma ci liggéeyal Serigne Touba. Di gërëm tamit ndeysaan mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yëpp. Bari na ñoo xam ne tamit am nañ ci yéene ci man pour lii jàll. Di woo mbokki télévision yi pour ñu invité ñu nag.
Waaw, loolu am na solo.
Waaw, télévision yu mag yi ñu woo ñu invité ñu ñoom it. Waaw, ñu gën ko yaatal plateau yu kii daal. Waaw, su ko defee tamit réew mi dinañ ci gën a mën a jàpp tamit, waaw.
Jërëjëf sëñ Modou Xabane, jërëjëf mbokk yi. Kon tey dañu jaloon sëriñ Modou Xabane Gueye bu dalal xel bu sëriñ Saliou fii ci Touba.
Di gërëm tamit benn maire bu baax yaa tabarakuy, ndax wàllum jigéen ñi nga xam ne ñooy sang jigéen ñi wéru di moo leen jiite fii si biir dalal xel bi. Maanaam te xam nga góor gisee jigéen bu wéradi dana ko yërëm lool, waaye bu dee góor ak góor du sangu, waaye jigéen ñi ñoo koy sang. Loolu tamit ñoo ngi leen ci gërëm bu baax, waaw.
Loolu tamit am na solo, dompat tamit ci sot la bokk. Loolu am na solo ndax képp koo xamante ne rek jàppale na la ci la ngay liggéey, rawatina li muy def, def ko ngir jëm Yàlla ak Serigne Touba. Loolu ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Serigne Touba defal tawféex. Kon mbokk yi, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Tey ñu ñëwoon fii ci dalal xel bu Serigne Saliou, Serigne Modou Xabane Gueye, ñu dikkoon fii ngir def entretien ak moom ci wàllum liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi koy gis ci vidéo yi, yéen a ngi koy gis ci lenn ci réseaux sociaux yi ñu koy wane, muy seen liggéey bu am solo, di fekk koo xamante ne yaramam dafa xaw a naqari, ñu summi ko, sang ko, defar ko ba mu baax, dugalaat ko société bi. Loolu nekk loo xamante lu am solo la. Kon ñi ngi sant ñi nga xamante ne ñoom laa àndaloon, ku ci mel ne Serigne, waaw, Serigne Alelo. Waaw, joxel numéro bi pare, joxel numéro bi ma sant samay ko.
Waaw, 76 653 38 14. Waaw, 76 653 38 14. Ku ci bëgg a envoyé Wave mën na ko. Waaw, jàpp ci liggéey bi wala transfert bu mu mënti doon. 77 137 147 137 47 24.
Baamtu ko ndax mu leer.
Waaw, 77 137 47 24.
D'accord, kon numéro yi sax dinañ ko def ci bande ci écran bi muy daw. Képp ku ne ku bëgg a gis rek mën na ko gis. Lu ci waaye mën a participer rek mu participer.
Ndax instant yi oto yi ñuy luyee.
Waaw, oto yi
bu ñu amee oto day baax. Ñu ngi ci woo ñëpp daal ñu jàpp ci, parce que lii lancement liñ defagul lépp diiru 3 at yi lancement la. Waaye liggéey bi mu ngi ci kanam bu baax a baax. War nañu tabax ay hôpital, def lépp rek ni ci ñëpp dugal seen loxo moom.
Macha Allah, jërëjëf. Sant sunu cameraman Serigne Mourtada Fall ak Serigne Alelo Lo Masirama ca Ndam, ñu gërëm ko, sant ko, jaajëfal ko baax a baax. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.